إن الذين إلى صرصارا قد قصدوا زيارتي فارحوا.
Barab boo xam ne bala ngaa jàppal Sëñ Tuubaa, bala ngaa kenn laa Seexul Xaddim, bala ngaa xam ne kan mooy suñu waa ji, mbete nga jël sa waruwaay daw dem Sarsara. Li ma ñu defal mooy pajuk aajo jaam ñi nga xamante ne maanaam mën nañ ci dara te Yàlla rek tax ak barkeb borom Touba. Loolu moo ñu gën a neex fi mu ne nii ci lu ñu Sëriñ Touba defal.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bisimillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ni sante Yàlla, julli si sangu-sangu yi Seydina Muhammad rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal Serigne Mountakha Bassirou, xalif général des Mourides, Yàlla na ko suñu borom yàggal fi te mu ànd ak wér. Loolu la ñuy demee si xalifu maam Cheikh Ibrahima Fall, muy Serigne Amdi Khady Fall, Yàlla na ko suñu borom yàggal fi te mu ànd ak wér. Di dugg kër Cheikh Abdoulaye Al Yaqin, soxna Saybata Aydara, Yàlla na ko suñu borom yàggal fi te mu ànd ak wér. Soxna Bintu Shukra bintu Mouhamad Rasul Abdoulaye Al Yaqin, suñu borom yàggal ko fi te mu ànd ak wér. Waaye Yakhine TV nag danoo ñëw fii si Touba, dëkk bu tedd bi. Soxna si ma dendal, macha Allah, ñoo nekkoon fële sa Mauritanie, Sarsara. Vidéo boobu ñu defoon bi ñuy ziyaare bërëb bi Sëñ Touba nekkoon, mu nekk lu viral àdduna bi yëpp, macha Allah, découvrir ko si tuur xéewal yi mu doon tuur foofu sa barab ba, mu dikkal ko noo xam ni macha Allah yéeme na lool ba ku nekk rek di nuyoo fu ne. Ñu gëstu ko nag, waaw, dem wër ba jaayante ba xam fi mu nekk, ndakate Touba la dëkk. Bi ñu ñëwee nag këram, macha Allah, mu dalal ñu, ñu fas yéene waxtaan ak moom lépp loo xam ni rek dund na ko foofu. Bëgg Bàmba lañ koy woowee. Soxna si, maa ngi lay siyaar.
Yàlla na Yàlla nangu ziar. Di wax auzu billahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw ba ñu nuyoo Cheikh Mamadul Muntaqa al Bachir, di ko ñaanal ba lay sa mu yàgg fi te ànd ak wér. Noonu la ñuy nuyoo Sëñ Amdi Xaddi, xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp, di ko ñaanal mu yàgg fi lool Mbàkke te ànd ak wér. Di santaat Yàlla bu baax a baax rek, di julli ci yonent bi, di wax ne jëwriñ ñu ngi lay ziar yow itam, di la nuyu bu baax, di la jox sa yéeguwaay, di kontaan am mbégte ci jéego yi nga dox ba egsi ci daara ji ngir ñu gën a fasante kóllëre. Ñu la ci ziar bu baax a baax a baax. Waaw, di la ziar rek, di la delloo njukkal bu baax, di la wax ne ahlan wa sahlan, dalal ak jàmm, barke borom Touba.
Alhamdulilah. Ah, macha Allah, wax dëgg fa Yàlla, ñu ngi santaat Sëñ Tuubaa si jotaay gi ne jotaay toog ak yéen, ndax bi affaire bi amee, macha Allah, ku nekk rek bëggoon na xam, découvrir kan mooy soxna si, fa la dëkk. Léegi nag waa Yakhine TV dañuy topp tànk yooyu. Léegi nag soxna si, Sarsara, ban jamono nga fa dem?
Waaw, Sarsara maa ngi fa dem diggante 2000 daanaka 20, mën naa ne 2020. Sëriñ maam Cheikh Mbacke moo am ñu Cheikh Mamadul Mourtada ibnu maam borom Touba, moom mu njëkk a yóbbu Sarsara. Mu jaayante fa ak Sëriñ Touba nag ci sama njëkk bi dem Sarsara. Ñuy wàcc Sarsara, ma am yéene dem Sarsara, te ku ne xam ne ne Sarsara wàllum xéewal la fay dem. Ma am nu ma def ak Sëriñ Touba dem Sarsara. Bi Sarsara ji dellu si waatee, yaakaar naa paas bi aller ak retour, Yàlla xam ne xaw ma lu mel. Loolu lépp di jëmmi Sëriñ Tuubaa ji, ñu koy sant Yàlla bu baax a baax. Teg ci ne ma waxuma la yow, waaye ak koo àndal, xoolal koo mën a ku la doy nga mën koo wéttali ak moom, ñu ànd mu yóbbul la ko Sarsara, te jëmmi Sëriñ Tuubaa ji rek tax. Waaw, man nii laa dugge Sarsara. Waaw, nii laa dugge Sarsara.
Macha Allah, ah macha Allah, Sarsara day dem fa yombul, faaw Serigne Touba boole la si boppam, maanaam yóbbale la foofu, ndax ñun dem nañ fa demati fa, macha Allah. Ren Yàlla dogal ñun day xamante wuñu, waaye bi ñu ñëwee si kuréel gi, nit ñi di jàng fas yéene siyaare sëriñ bi foofu mu doon jullee. Ana nan la la kii bi àll bi duggee ba tey jii, macha Allah, nga doon tuur xéewal si barab boobu Sëriñ Tuubaa nekkoon?
Waaw jëwriñ, barab bi dafa doon barab bu yéeme, barab boo xam ne bala ngaa jàppal Sëriñ Tuubaa, bala ngaa kenn laa Seexul Xaddim, bala ngaa xam ne kan mooy suñu waa ji, mbete nga jël sa waruwaay daw dem Sarsara. Bay bi nga xamante ne moo taxoon ñu tir xéewal, mooy li mu yëkkati wax ko fa lam fa wax.
Ne inna lazina ila Sarsara xat xasadoo daan ne siyaaratin faaraxoo daaray neew sara. Moo tax bi ma teggee café gi ba pare, ñu def laxasaa yi nga xamante ne mooy weex bi ñuy demee di ko ziyaara jee Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasuul, ci nga xamante ne mooy jàkk jam nekkoon. Buñ jógee jàkk ja war a dem fam gisante woon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Diggante boobu ndeysaan bi ñu takkee bu jóg, ma yor sama citerne café, ñuy durus xasida gi mu doon wax. Gaa yi di wax inna lazina ila Sarsara xat xasadoo siyaaratin faaraxoo daray neew sara. Foofu képp koo xamante ne suñ borom may na la dara dara ci Yàlla rek, dee na la dara ci boppam, day am loo fay yëg. Jëmmi Sëñ Tuubaa ji rek ngay yëg ak di xalaat ba ñuy indi Sëñ Tuubaa Sarsara, maanaam booy dem tolof tolof yi ngay jànkoonteel ak métit yi ngay jànkoonteel. Ana nag kon jamono bi Cheikhul Khadim di ñëw Sarsara, jamono yooyu nan la Sarsara waroon a mel? Waa loolu moom mu yóbbu foo xam ne ba tax mënatuma téye sama bopp bu baax a baax a baax. Loolu moo waral ndeysaan fi ñu nekkoon. Dimension bi ñu nekkoon, loolu moo ñu fa yóbbu.
Dëgg la.
Waaw, loolu moo ñu fa yóbbu.
Ah, macha Allah, dimension boobu day wax dëgg Yàlla, ku fa tollu rek sa xel dina daw si lu baree bare, xam ni Sëñ Tuubaa amul morom. Ndax maam al googu man ba tey daf ma xaw a yéem sax, macha Allah, ndax jooy yi maam ñu bëri sax dañ naan maam kéemaan la daal, kéemaan la. Waaw, kéemaan la daal.
Waaw, doy na waar, doy na waar, doy na waar. Lu doy waar la, lu doy waar la. Sëriñ Tuubaa moo mel noonu. Cheikhul Khadim mooy géej. Nee naa la moo nga di ko liggéeyal ñoo yam. Sëriñ Tuubaa moo lëkkaloog boroomam, may ko loo xamante ne nii dootu ko may keneen te faat na. Waaw, nee na lu ma am Rasulillahi la, lu ma xam Seydina Muhammad la sallallahu alayhi wa sallam. Borom Tuubaa lu mu am rek daw na topp yonent bi. Nee na liggéey bi muy liggéey bëgg solo Seydina Muhammad mbubb moo tax, te mbubb mu ma natt rek ngir Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, moom mbubb ma gàtt te bala maa bàyyi man Xaadimu Rasuul dafa jot. Kon yooyu noonu te jëwriñ dinaa wax lu doy waar. Anam bi ñu liggéeyee gu Sëñ Tuubaa li ñuy yëg ak bi ñu duggee ci liggéey Sëñ Tuubaa bi li ñuy yëg bokkutul. Bari na ci mbokk yi maanaam ñu xam ñu baree bari lii dina leen jaaxal torop, dina am ñu bari ñu mu jaaxal, ndax fañ nekkoon démb ak fañ nekk tey daa bokkul. Sëriñ Tuubaa dimbali nañu, barke borom Tuubaa. Moo tax ma ne la Sëñ Tuubaa rek mooy Sëñ Tuubaa. Waaw, boromam may na ko loo xamante ne lu doy waar la. Nee naa la foo mën a dem ak foo mënti jóge, xar boo xool rek fekk fa Cheikhul Khadim. Waaye bala ngaa xam Sëñ Tuubaa nag, ngir Yàlla yow mi nga xamante ne ni yaa demagu Sarsara, jaayanteel dem seeti Sëñ Tuubaa Sarsara, ba ngay xam dëgg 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 kër mooy suñu waaj.
Ndeysaan, waaw, dëgg la de. Waaw, dëgg la. Boo demul Sarsara rek doo xam ku tedd ki, ndax fu nekk mën nga fa ne ni Sëñ Tuubaa amul morom, waaye boo demee Sarsara di nga xam ni Serigne Touba amul morom. Noonu la ñuy profité di siyaar Serigne Sidi Mbacke Ibnu Serigne Mourtada Khadim Rasoul si liggéeyam boobu, macha Allah, taxawaayam am na solo. Di ñaanal maam Issa tamit Ahlu Café, Yàlla defal ko tawféex. Di noonu lay demee tamit si jëwriñ Njaga mu Daara Thiès. Ba pare buñ jógee foofu tamit, macha Allah, sin maam Cheikh Ibrahima Fall Mbacke Ibnu sin Fallu moom Serigne Mourtada ak soxna maam Marème, ñooñu waaw, macha Allah.
Waaw, ñooñu damay wax ci ñoom, ndax bi nga xamante ne dem nañ ba Yàlla dogal ne ci maam Cheikh Mbacke li ma jàngal ci moom, nee naa ko maam Cheikh, mu ne ko Mbacke, mu ne ko li may wax sa ëpp na ma, waaye man li ma jàngat tey yëg ko tey. Mu ne ah, mu ne ko bisu penc li ñu fa misaal, mu ne ah, mu ne ko taxawaay bi Sëñ Tuubaa ëllëg ji taxaw yomal xiyaam, mu ne ah, mu ne ko dem na ba ci sëtam bi. Kon ma ne ko suñ maam Cheikh, mu ne ma ah bëgg, ma ne ko waaw, loolu sax ëpp na maaye nag damaa xam ne nit ñu taxawoo dem na ba ndeysaan bi ñu demee ba ci féeri bi Mauritanie bi, dafa yegg ba ci ne man bu ma demul nee na moom du dem, ngir jëmmi yërmaande jum fi am, ndax bañoon ñu fa bàyyi mën a soxna Jaara, ndax problème mu dentité moo taxoon ñu xawoon na am lu tak foofu tuuti. Bi jëwriñ ji yéegee ne ana bëgg Bamba Faal, ma ne ko maa ngi nii, mu ne ma yaag soxna Jaara da ngeen di wàcc, ma ne ko déedéet, pas-pas bi ma am mooy dem Sarsara liggéeyali Sëñ Tuubaa, kon du ma wàcc. Mu ne ma ki nga xamante ne moo gën a seefu ci jaam ñi day ci nit ñi, ma ne ko ah, mu ne ma te yor dogal bi nee na moom incha Allah doo dem. Jëwriñ lu doy waar xew na foofu. Sëñ maam Cheikh ndeysaan, sa jom nga, sa ngor ga, sa doon maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Muridina may sa bigee kumba ko ma farma Yaasin daal mi ci mbul. Sëñ maam Cheikh borom ñaari cër yi diggante Mbàkke ak Faaleen da caa bokk. Moom soxna maam Marème ndeysaan Bi waa ji dugg see lii contrôlé, barke borom Tuubaa, sama loxo ci sama mbagg la ko teg, ci sama mbagg la ko teg, te wàññiw ma wàññi mbooloo mi ci des yëpp daal di wàcc. Fekk soxna maam Mariam ndeysaan jaayante na ba dem ba jéggiwaat gaal, dem lijjanti ñaari pièces carte d'identité ngir bëgg ñu dem yegg Sarsara. Ma lay waxal ne maanaam Sëñ Tuubaa gore gi dafay si ba si njabootu Sëñ Tuubaa gi, sëtu Sëñ Tuubaa yi, te bëgguñoo dem te bàyyi ñu, te nangami bis la, waaye ñaari nit rek ñu nar leen a tàddee, mu yegg ba ci ne ñooñu ñii bu ñu demul duma dem. Waaye ne bi ñu ndëkkee dem Sarsara bay ñibbisi, ka ca kër ga ne ko 16 at maa ngi ci doo gis murid saadix. Ne ma waxuma sa jëmmi paas, waaye pas-pas ba nga fa am ak nga ngay toppatoo mbooloo mi moo tax sama xol sedd ci yow, ma fas yéenee nga am yëg-yëgu nga dem Sarsara. Waaw, ma ne ko loolu dañ koy santewaat Yàlla borom kun fayaku ni Cheikh Abdoul Karim Mbacke naan sama jikko ji koy màkkaamil axlaa mooy bu la séenee ngay ñëw ñu yàkkamti nga egsi, te boo jugee bay dem du bëgg nga dem. Waaw, loolu jikko bu la suñ borom namee defal tawfeex danga koy am, ndax ku ne xam na ne mbooloo mi ku ne ngay dajeel te ku nekk ngay jaxasantool. Waaye bu ñu demee sunu café gi ñu fay segg di nuyuwaale soxna maa ngi sa Mbàkke, surtout sëñ Masamba bi, doomi sëñ Moodu Faati Xëri ji balay sa, yàlla na fi yàgg te ànd ak wér. Liggéey bi rafet na, ànd na ak pas-pas, ànd ak yéene. Soxna maa yi sa pas-pas lay doxe fépp. Soxna maa yi sa ku jàmbaar, di nuyuwaale jëwriñ sëñ daam yaaram bi ma njëkkee segg café, maa ngi yóbbu benn libaru café. Barke alxuraan, nee naa saa su ne dama koy wax fi ne soxna maa Isa Mbàkke moo ma jox ma suukar, jox ma ay kaas. Ma ne ko balay sa, mu ne ah, ma ne ko Mbàkke man ci yow laay roy, mooy sama idole. Soxna maa Isa Mbàkke mooy sama idole. Maa ngi ñaan ci barke borom Tuubaa, ñaan ci barke siñ ci dégg wakaanaa xan. Soxna maa Isa yàlla na gudd fan, barke borom Tuubaa. Waaw, yàlla na borom Tuubaa fépp fanam mu gudd ba fépp fu mu bëgg a ànd ak mbooloo mi, suñ borom dogal, suñ borom dogal mu yegg fa. Waaw, jàmbaari Sëñ Tuubaa la.
Macha Allah, alhamdulilah, macha Allah, jàmbaari Serigne Touba la. Te wax dëgg Yàlla seen soxna maam Isa jëflante nañu si maam si daje yi ñuy daje fële, mais ku baax la wax dëgg Yàlla, ndax ñun danoo bokk si sëñ Massamba, ndax sam ki jur sama waajur léppam sëñ Massamba la woon. Waaw, ndax si ñi sëñ Massamba defar moo nekkoon ñetteelu position si góor Yàlla yi mu doon ànd ak moom. Mu yoroon tamit taawu Cheikh Abdoulaye Al Yakhine, muy soxna Maguette Abdou Aydara, am si soxna Bintu ak soxna Asu Mbàkke, moom la si am. Kon nag sëñ Massamba si kër gi la bokk. Koroog maa ngi koy leeral soxna maam Isa. Xam naa dañuy def benn petit pause rek, daal di am lu ñu jàllale incha Allahu rabi. Mbokku téléspectateurs yi, mbokku internet yi, la chaîne de la certitude muy Yakhine TV di yaatal lépp loo xam ne rek dox na si yoonu murit ak si yoonu lislaam. Bëgg Bàmba la ñu dalaloon. Dañuy def benn pause léegi. Waaw, Faal bi dañ ko siy boole, Bëgg Bàmba Faal. Dinañ wax na lu waral Faal bi incha Allah, ndax comme émission bi desaat na tuuti. Jërë ngeen jëf. Jugee si pub bi ñu nekk dalal Bëgg Bàmba Fall. Lan moo waral Fall?
Bëgg Bàmba Fall ji, suñ borom moo ko dogal. Ndax jëwriñ maa lay wax saa su ne lépp lu ànd ak dogalu suñ borom bi rek, maanaam du yàgg, te Yàlla pare na démb tey soog a ñëw. Comme Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima Fall Lamp nii lañ. Léegi moom dafa doon loo xamante ne mooy luy weex ci bët ak luy ñuul, benn mënu cee dem bàyyi morom ba. Moo tax bi ñu waxee Bëgg Bàmba, jëmmi maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp ji tax indi Fall ji teg ko fa. Waaw, looloo waral Bëgg Bàmba Fall ji.
Macha Allah.
Waaw.
Ah, kon leer na de, Bëgg Bàmba Fall, ndax diggante Sëñ Tuubaa ak maam Cheikh Fall mooy Nuuru Jalaal ak Jamaal. Dafa am benn kilifa bu ma wax benn secret, ma wax ko mbokk téléspectateur yi. Nee na nit bu bëggee gudd fan, buy wax Cheikh Ibrahima day wax maam Cheikh Ibrahima Fall, ndax moo defal suñu lépp muy Cheikh Abdoulaye Al Yakhine. Waaw, moo na ko wax ni ko làmb ndigal far nga ko ëpp. Kon nag loolu maa ngi koy jox ñëpp, dañuy wax maam Cheikh Ibrahima Fall. Jërë ngeen jëf. Léegi soxna si, man dama bëggoon a xam lan la Serigne Touba defal, ma bëggoon ko wax ko mbokk téléspectateurs yi, ndax ñu déplacé ba Thiès, bëgg nañ xam ne li la Serigne Touba defal ñëw fii si dëkk bi di Touba.
Waaw, li ma Serigne Touba defal bëri na. Li ma Serigne Touba defal bëri na, rawatina nag li ma Cheikhul Khadim defal fi mu ne nii nii nii, te ànd ko ak borom bi. Ndax bu neexee Yàlla subhaana wa taala mi nga xamante ne suñ borom tëlewul dara, ñun amuñu, ñun manuñu, ñun xamuñu, waaye sañ na noo am ci barkeb borom Touba, wane ci lu ñu suñ borom may ci barkeb borom Touba. Li ma ñu defal mooy pajuk aajo jaam ñi nga xamante ne maanaam mën nañ ci dara te Yàlla rek tax, ak barkeb borom Touba. Loolu moo ñu gën a neex fi mu ne nii ci lu ñu Serigne Touba defal.
Si ban anam ngay fajee jaam yi seen aajo?
Waaw, ci ban anam la ñuy fajee jaam yi seen aajo? Ginnaaw Yàlla ak yonent bi bu jàllee, ñu ngi koy faje ci barke borom Touba. Nee naa la boo liggéeyul sañoo salaire fayeeku salaire.
Dëgg la.
Boo xëyee tëdd, ki xëy di xëy, bu weer deewee bu ñuy dem di fay, yow da ngay tëdd di nelaw. Barke borom Touba. Waaye billaay wallaahi, barke siñ ciy dégg wakkaana àqan. Sëriñ Touba Mbàkke laa la seedeel ne fu waay mën a nekk fu ne ak fu waay mënti jóge, boo ñëwee ci barke borom Touba ñu faj say aajo ci barke borom Touba. Waaw, loolu moom ñu ngi la koy seedeel ne maanaam duñ ko waxantu, du lu ñuy waxantu.
Dëgg la.
Moo xam nag foo mën a bokk ak foo mën a doon ak lu la mënti dal, maanaam boo ñëwee ñun ci Soxna Ndeye Bëgg Bamba Fall, lii nag dina jaaxal ñu bari. Waaye suñ borom mooy fekk fu dara newul, fu ko kenn foogewul, mu raxas ko ba mu set, def fa dara. Barke borom Touba. Waaw, dina jaaxal ñu bari. Waaye man ma leen di bëgg a xamal ne man sax damaa yéem. Waaw, man mii sax di Bëgg Bamba Fall, man lii damaa yéem. Waaw, maanaam daal mbir a ngi fi loo xam ne pajum aajo la.
Waaw, man de damaa bëggoon a xam si nan nga koy jaarale, si ban anam da nga koy def, si ñaan gi fan nga koy def?
Waaw, ñaan gi boo ñëwee alxuraan lay doon. Ñun suñu lépp jëmmi alxuraan la. Ak yeneen yoo xam ne moo xam nga am tension, moo xam sa bopp, moo xam nga am ndigg luy metti. Nee naa la stress sax mas nga koo dégg ku koy faj stress?
Mosuma ko dégg.
Mas nga dégg kuy faj stress?
Stress.
Bëgg Bamba Fall, boo amee stress, boo ñëwee da koy dindi.
Tubaab day mooy jare stress. Moo koy jare mu jógee réewam ñëw si réewu pour dem aventurier pour dindi stress. Kon da ngay faj stress.
Maa la waxal lu mel.
Si ban anam nga koy faj?
Da bëri na, lépp ci barke borom Touba lay doon.
Waaw, barke borom Touba.
Waaw, yow mi nga xamante ne sa bërëbu liggéeykaay da nga faa am jafe-jafe, boo ñëwee ma saafara la ko ci barke borom Touba. Yow mi nga xamante ne dangaa doon waxambaane am jafe-jafe ci biir néegu sëy, soo ñëwee ma faj ko ci barke borom Touba. Rawatina nag biir néegu sëy yi, tout tànk yi ñuy maye ba pare ñuy am jafe-jafe ak seen borom kër yi, ak yeneen ak yeneen yoo xamante ne nii maanaam mi ngi ci biir ci barke borom Touba. Te lépp lu may faj nag barke borom Touba lay doon. Ak lu la mënti jaaxal ci àdduna laa wax de, bu ma fi nekkee di lim mën naa am mu juum, waaye lu doomu aadama njaay rek yëg ne moom mi ngi lay métti, soo ñëwee Bëgg Bamba Fall fajal la ko ci barke borom Touba. Ku ñeme dañ laa déey. Waaw, te man duma waxantu. Passé naa foofu, barke borom Touba. Nee naa la koo mën a doon ku ne ak foo mën a jógee, foo mën a
Ma dëggal la wax ji.
Barke borom Touba.
Ma dëggal la wax ji. Barke Cheikhul Khadim, ñi ngi doog a toog, ñi ngi doog a gisee. Filmé nañ la fee sa Sarsara Mauritanie, xamante wuñu. Maanaam man Yàlla moo def ñu lijjanti say pexe pexe yi ñuy def ba jéem ñëw sa kër. Waaye di la xamal leen, man de yëg naa ni koo ñaanal mu am. Barke Cheikh Fall, ma waxee ma ko ne ba lu tax ma wax lool. Wakaana nga wax.
Barke wakaana.
Waaw, wakaana Sëñ Tuubaa moo ni yasir lahum bii lesi tansara fu kullama yasatu taysara. Yàlla yombalal leen lépp loo xam ne dafa waroon jafe. Kon Sëñ Tuubaa bu nammee sa jëmm ji wane la fee sa Sarsara te lu si loo yëgul ba Yàlla tey boole ñu. Mais sama jëmm ji, barke Maam Cheikh Fall, lu ma la wax nii maa ngi koy wax mbokku téléspectateurs yi, ñu ngi doog a toog, ñu ngi doog a gisee. Te li waral ñu invité ko du affaire wi ñaan yi yeeg yooyu, lu sunu borom feeñal la si émission bi. Waaye ma xamal leen du lu ñu préparé. Barke Cheikhul Khadim, billahi, barke Serigne Saliou, man duñu waxantu mukk. Li ñu boole mooy Sarsara, image am lañ jël mu wër àdduna viral, ñu gëstu ba ñëw si këram, ndakate am na lu ko Sëñ Tuubaa defal. Waaw, macha Allah. Kon nag jaam yi nee na nag lépp loo xam ne rek gàllankooru doomu aadama la, sunu borom dina mën na ko faj ci barke borom Touba.
Ci barke borom Touba.
Waaw, kon numéro yi ñu ngi si suuf. Képp koo xam ne rek bëgg nga jokkoo ak moom fii ba bitim réew, mi ngi fii Touba. Boo ñëwee Touba, incha Allahu rabi, ñaari pneu, boo fa ñëwee si kàttanu sunu borom di nga boo wootee si numéro yi dinañ la fexe ba teg la si yoon nga ñëw si kàttanu sunu borom. Damaa ñëw rek gis ay butéel, butéel yooyu maam lan moo sa ne secret bi tamit bëgg nañ koo xam.
Waaw, biteel yi mooy fajug aaju gi ci la nekk yaaram. Nga doon ndaw loo xam ne dangaa taw a am liggéey, maa nga doon ndaw loo xam ne dangaa am jafe-jafe, maa nga doon yaay booy bi ne ci biir kër gi te amee tension, mbaa nga amee hémorroïde, mbaa nga amee biir buy metti, soo ñëwee bu soobu Sëñ Tuubaa ci biteel bi lañ koy saafara. Ñun lu ñuy saafara rek ñu ngi koy saafara ci biteel bi. Waa ci doole barke borom Tuubaa.
Biteel bi Bëgg Bamba Fall.
Def ci Bëgg Bamba Fall.
Waaw, mi ngi nii mbokk téléspectateur. Waaw.
Def ci barke borom Touba Jannatul Route de ñaari pono.
Touba Jannatu Firdawsi. ñaari pëno. Waaw, macha Allah.
Numéro téléphone baa ngi noonu ci suuf.
Waaw, mi ngi nii. Xam naa sax dinañ jël butéel bi gën koo yaatal. Waaw, nee na ndox mi kon maanaam da ngay indi sa butéel rek.
Da ngay indi sa butéel booy ñëw. Da yaa jëndaale sa butéelu Kirène.
Waaw.
Kirène nag ma dimbale ngi Sëñ Tuubaa. Maanaam ku koy laam-laamee rek, maa ngi ñaan ci barke borom Touba, koo xam ne suñ borom nam naa faj say aajo, nga fexee ñëw ñu gisante, ma fajal la say aajo. Mun bëgg Bamba Fall ci kattanu Yàlla ak mbaaxam ci barke borom Touba. Booy ñëw ndoxu Kirène ngay jënd, moom nga may indaaleel. Bu ko defee boo ñëwee ñu jëflante man ak yow. Te bala ngay ñëw tamit nga woo ma ci numéro téléphone bii mu def ci suuf.
Waaw, incha Allah.
Soobu Sëñ Touba ñu xool say mbir ba xam fi ñuy jaar ba mën a am fu Barke borom Touba.
Kon da ngay seet.
Waaw, boole naa ko ci, waaw. Waaw, ci barke borom
Seet bi bëgg nañ ko xam nan lay demee.
Loolu moom maanaam méttiwul. Dañuy jokkoo ci numéro téléphone bi. Su ko defee ma wax la ni muy demee. Dañ koy seet avant nit ki di bàyyi ko fa mu nekk, di jóge di ñëw. Bu barke borom Touba. Waaw, bu ko neexee tamit mu ñëw ba toog ñu xool ci barke borom Touba.
Cey barke borom Touba.
Ci barke borom Touba nag, lu ñu def rek ci barke borom Touba lañ koy defee.
Macha Allah, macha Allah. Waaw, moom de moom léppam Serigne Touba la. Te xam naa comme ni ñuy wax rek, du lu ñu programmé, ndax loo programmé rek, mais lépp loo gis dafa am sabab. Moom mi seetaan ngeen ko Yakhine TV mu viral, àdduna bépp seetaan nañ ko. Te wallahi xamante wuñ, ñu ngi doog a toog démb la ñuy doog a déggante. Ba ma ko gisee Sarsara muy tuur xéwal, ma jël image bi, affaire yi viral. Ndakate sunu borom lii la namoon. Kon nag booy liggéeyal Serigne Touba ba sunu borom fekk si la, c'est am lu muy war a wane sa jëmm. Kon loolu dañ ko war a sante sunu borom. Kon nag dañuy ñaan si barke Cheikhul Khadim, képp koo xam ne sa aajo bëgg nga mu faju si bëgg Bamba Fall fii si Touba, incha Allah boo fi ñëwee si kàttanu sunu borom, Yàlla def sa aajo faju. Numéro yaa ngi noonu si suuf, boo ko woowee rek si kàttanu sunu borom dina gën a yaatu, ndax njëriñu jaam yi bu ko sunu borom defee si yow loo xam ne maanaam du question dara, ku nekk am na lu sunu borom defal. Waaw, nit ne ma lan laay bañ, ñu ni est-ce que mën na wala est-ce que xam na wala kii moom kan la si dugg, waa kii nangamul. Fekk Yàlla, waaw.
Da ngay essayer. Da ngay essayer, ndax nee naa leen ci biir wax ji, barke Cheikhul Khadim, man sax damaa yéem, ndaxte nit ñi ñu ngi ma gën a xamee ci café Touba ak liggéey Sëñ Touba. Fall, man Sëñ Touba rek laa bëgg. Yàlla ma tiim xam na ne Sëñ Touba rek laa bëgg. Sarsara ga la ma fa andi sabab na ci dem fa pour xidma Sëñ Touba rek. Café Touba gi fii ma nekk, jumaa ji boo demee, boo leen ne bëgg Bamba, ñu daan ne la ma nga nee toog. Ñu ngi may barrière diggante ginnaaw tàkkusaan ak bii tembe, may segg sama café di ko yóbbu. Su dee Mbàkke Kajoor maa ngi ca, bu dee Sarsara ja maa ngi ca, su dee Poroxaan maa nga ca. Fépp foo xamante ne Sëñ Touba woote na fa wala waa kër Sëñ Touba yi woote nañ fa, ba ci màggalu Cheikh Abdoulaye gi mujj, damay boole sama dërëm ak sama ñaar dërëm dem def fa te Yàlla rek tax ak borom Touba.
Macha Allah, macha Allah. Ah, kon alhamdulilah, xam naa émission bi ñu ngi may signalé, xam ni waxtu bi nu amoon si antenne bi jeex na, ndax dañoo bëgg sa waajur bu jigéen, ndax ñi naan diw baax na, dañ koy laaj ndax mbokk yee ko wax. Waaw, léegi dañuy def benn pause rek, jël soxna si ñu tàggatoo soobee Yàlla.
Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba ji muy wax de. Ah, man de maa ko jur moom, man dama yaayi bëgg Bamba, waaye nag de li ma xam ci moom, man koo seede ci moom mooy liy jomb ko, ndax nit ku ne fa ko Serigne Touba di defale ak fa mu koy tibbale, moom rek moo ko xam digganteem ak Yàlla. Te mën na cee damitam, ndax li ko fi indi ba mbirum kafe gi wal ceeg lii lépp ak Sarsara, Yàlla ak sama jëm ji tax, ndax ba ma ko juree ba tey lu ma neex rek neex na ko. Kon Mbeng, maa ngi ñaan ci Yàlla ak yonent bi ak Serigne Touba nii mu la feeñoo, Yàlla na leen Serigne Touba jàppale, dimbalee leen noonu. Day am sax, ndax li tax day am, am na fun jaar maa ak yow, maa la jur, waaye am na fun jaar, te fin jaar gis nga ko, te day gën a continuer wu. Serigne Touba laa la waatal def sa waajur ba ca àllaaxira, fi ma ba ak fi ma fekk ba tey maa ngi nii jëttati si ci biir. Loo ci bëgg ak loo ci nësër, Yàlla na ko Serigne Touba mi la ko sol di def, ndax nag Serigne Touba nga ba jeex, ndax dangaa fekk say waajur ci Serigne Touba. Sama maam mi jur sama baay dem si xumaag fekk fi Serigne Touba, man sama maam fekk na Serigne Touba xumaag ak Serigne Touba Mbacke. Kon bu wëlbatikoo di Serigne Touba sa tey doonu maamam, Yàlla na ko ci Yàlla jàppale nag Mbeng, barke Serigne Fallou Mbacke, na fal nu cat, musal nu ci lépp luy lore, te xam ne lii muy wax Serigne Touba ko def ci moom. Man mii ndeyam, su ma sañan mel ni mu mel, maama am sëñ bëgg naa Serigne Touba ba fekk ko ci fu mu dem maa ngi fa man. Misaal netaalam fu ñu ko fekk ak fu muy liggéey, boo ma xoolee maa ci gën a feeñ sax, ndax lan bëgg Serigne Touba rek ànd ceeg moom. Yàlla na ko Serigne Touba jàppale nag, barke Serigne Touba Mbacke. Waaye nag réccu moo tam Sama waajur wu góor waajuram nu mu doon fekkee Sëñ Tuubaa xumaag, loolu ñu naan setey doonu maamam moo ko ci jël. Sama maam dox na ba xumaag fekk fi Sëñ Tuubaa. Kon bi nattable moom il faut firnde bi day leen, ndax mag ñi luñ def rek xam nañ lañ def, te la ñuy def lu ne il faut day leeraat seen ginnaaw. Waaw kay, mooy lii nag, mooy lii, mooy lii de. Yàlla na ko ci Yàlla gën a jàppale nag, lafal nu cat, musal nu ci lépp luy lore, barke Sëñ Fallu.
Looy wax si waa Yakhine TV?
Waaye Yakhine TV moom yàlla na leen Yàlla yàggal, continuer seen liggéey, jàppale leen, dooleel leen ci barke Sëñ Fallu. Man Sëñ Fallu rek laa bëgg. Moom Sëñ Tuubaa la wax de, ndax Sëñ Tuubaa mooy lépp. Bu te nag moom Sëñ Fallu du mooy leeru Sëñ Fallu, mooy leeru Sëñ Tuubaa. Waaye man Sëñ Fallu sama lépp, barke Sëñ Fallu. Lu ma la ci wax jeex na, te lu ma am mooma, nu ma mel moom. Maa ngi ñaan Mbàkke yàlla na yàqam seen boole ko nag di ci boole Cheikh Abdou Karim Mbàkke moom Sëñ Fallu, sama xarita de, barke Sëriñ Tuubaa sama xarita. Lu mbooloo mi bari bari fu ma seen ràññee ma, te su ma demee day ree li gën a jafe. Bañ na ko ba billaahi seen télé bii laa ne di wax, bu dul ne moo ma ne mooy yaay sama xarit, yàlla naa torox. Ñëpp day toog mu ne waa keetu sama xarit bi, doomi Sëñ Fallu man ràññee ma ba def ma xarit, damaa kontaan. Yàlla nañ yàgg. Leeru Cheikh Abdou Karim yor na sama leer, foofu laay yem. Yàlla nañ Sëñ Tuubaa jàppale, barke borom Tuubaa.
Macha Allah, ginnaaw bi waajuram bi jigéen yëkkatee ay kaddu jëmale ko si soxna si ma, kon xam naa dañuy tàggatoo foofu rek ba beneen yoon incha Allah, ndax xam naa Yakhine TV du yem ak yow fii. Du ñu yem ak yow fii, xam naa bu soobee Yàlla dinañ fexe jël si la ak yeneen kii, ndax lu baax moom dañ koy fësal, ñëpp mën see roy si kàttanu sunu borom. Tàggu kàddu yu mujj rek ak tàggatoo yi.
Waaw, kàddu yu mujj yi ak tàggatoo yi mooy santaat rek, santaat borom bi nga xam ne moo ma sàkk ni ma ci àdduna, ni ma gën a neex, mu boole ma ci xeetu yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Waaye may sant sama wayjuru jigéen bu baax a baax a baax, di ñaanal sama wayjuru góor wi jiitu ji, suñ borom yërëm ko te yeexeñu te xare ko aljana. Noonu na ma lu sa yaay jur, ma ne ko am na ma su ngeen góorgóorloo di ngeen dem. Tekki na ma gënnu weñ diis na ak tuqam, ma ne ko mu ne ma waaye buñ leen ci doon def di dëbb, ma ne ko mu ne ma Yàlla xam na ne weñ ni muy mag mag mën naa dam, waaye mokk du fa am ngir sa yaay dama ko muñal te liggéeyal ma ko. Du benn du ñaare. Moo tax jëwriñ bi ma demee jumaa ja fekk fa benn jëwriñ, mu ne ma liggéey Sëñ Tuubaa de, ma ne ko mu ne ma du kekk ne ko koy def, du liggéey ndey du barke baay, ndogalu suñu borom la. Waaye ku sa waajur wu góor gërëmu sa waajur wu jigéen doo ko def. Kon maa ngi koy ñaanal Yàlla yàggal ko fi. Waaye di santati Serigne Touba rek, waaye di la gërëm nag te di la sant. Waaye Yakhine TV jóge fi ba Thiès, déplacé wu ñëw Touba, fii ci Jannatul Firdawsi. Serigne Saliou moom sañci tudde woon ko diggante route de ñaari pono. Di sant ñëpp rek, di gërëm ñëpp rek, di gërëm Yakhine TV bu baax a baax a baax a baax a baax. Di wax ne maa ngi sant Yàlla, maa ngi sant Yàlla, maa ngi sant Yàlla.
Macha Allah.
Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Macha Allah.
Di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye maa ngi sant borom Touba, di sant Cheikh Rafa, maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp bu wér. Maa ngi santaat maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp.
Alhamdulilah.
Nataal bii nga gis ma def ko ci bureau yi di ci fajum aajo, yaakaar naa ci weeru koor gi ci ndogu yi la woon na ma ko xale yi nataal te yëguma ko woon sax. Kon foofu la ñuy daanelee suñu kàddu di wax alhamdulilahi rabbil alamina. Jërëjëfati Serigne Touba, jërëjëfati Serigne Touba, waaye jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabu Mouridina ca kaw.
Macha Allah, fa tabarakalaaw, foofu la ñuy tëjee émission bi. Di sant bu baax nag ñu fi fekk muy sa rak Soxna Jaar Mbenga, maa ngi koy jox wàccuwaayam, ndax ndeysaan wax dëgg Yàlla bi muy ñëwee accueillir nañu, macha Allah, ñu ngi koy ñaanal sunu borom defal ñu tawfeex ak kële ne ma jël si naaj bi tàng bi may ñëw.
Soxna Fatou, Soxna Jaara maa ngi koy ñaanal, ndaxte waroon naa koo tudd sax balaa émission bee jeex, waaye ñu Comme mi nga ko tuddee tudd naa ko, ñu profité.
profité bu ma ko tuddee rek.
Moom laa àndaloon Sarsara, mu jàpp ci café gi, jàpp ci was wi, dalal nit ñi, macha Allah. Jikkoy turandoom rek la yor. Dañ ko duppee Soxna Jaara, way juru Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Yàlla xam ne ne bu wax ji baree du Soxna Jaara, waaye saa yu jëf ji baree te rafet lool, jàppal ne Soxna Jaara Buso la. Bëgg na ma, déggal na ma, topp na samay ndigal.
Macha Allah.
Yàlla na buur bi Yàlla fay ko.
Macha Allah.
Te defal ko tawfiq.
Macha Allah, macha Allah. Xam naa foofu la ñuy tënkee kàddu yi tamit di seen góora, ñu ngi koy ñaanal seen góora Ñaay mu nekk Al Samadiya TV. Waaw, ñu ngi koy ñaanal sunu borom defal ko tawféex, ndax tey buñ demee ba xamanteeg sa jëmm ji, ndax comme ñu ngi doon la wër xool nan lañuy def ba gis la, ndax affaire bi comme ni mu virale, Seen Góora Ndiaye, maa ngi koy siyaar bu baax.
Waaw, suñu góor a am na ci part de responsabilité bu baax, ndax wax dëgg Yàlla moom bi nga xamante ne ni jokkoo nañu, sonn na ci trop, sonn na ci ngir nga ñëw ci daara ji, ngir nga mën maa gis, ngir nga fexe ndeysaan ñu fasanti kóllëre. Mu xam ne ma ne ma man kat maa ngi soow, waaye damaa bëgg maanaam sama jëwriñ ji ci kees ngeen fexe ba gisante. Ndax wax dëgg Yàlla kon ñu ngi koy sant ba di ko ñaanal. Yal na Yàlla barki seen liggéey, yal na Yàlla defal leen tawfeex ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam.
Macha Allah, fa tabaarakallaahu. Xam naa foofu la ñuy tàggatoo, mbokku internet yi, mbokku téléspectateurs yi Yakhine TV, jërë ngeen jëf.